Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew? Lu xew? Lu xew? Nañ xaar arbitre. Lu xew?
Serigne Bamba yaa ko mën, yaa ko bu doole.
Balla Gaye ko, Balla Gaye ko.
Da koy lekk.
Balla Gaye ko bu Balla Gaye ko, Balla Gaye ko, Balla Gaye ko.
Da koy lekk.
Balla Gaye ko.
Nee na day doom liggéeyu ndey doom. Ay ndey doom liggéeyu ndey doom Moussa Ketchup Modou Camara ndey doom liggéeyu ndey doom ana Moussa Ketchup. Lu la Yàlla may gërëme ko sa ndey soxor ko dindi lu la Yàlla may. Taalibe Sëriñ Bamba, lu la Yàlla may gërëme ko sa ndey soxor ko dindi lu la Yàlla may yaa bëgg Sëriñ Tuubaa.